Tafee nekk ci réew mi, wala nga transféré suma ay audio nekk ci réew mi, man ak yow ñooy bokk fu ñuy yendu, xam nga ko, muy section de recherche, parce que dëkk bi dafa am yoon. Léegi nag ñooñu xam nañu loolu, moo waral dañuy dem làqatu ci ay yambar di transférer ay audio foofu wala di indi ay wax foofu. Looloo waral coow li bëri ci côté Kéemaan Vision. Mais nii may waxee yow, tournage lañ wàcc, tournage la xale yi jugee tey, ñu ngi liggéey. Te boo demee biir Kéemaan Vision, da nga gis ne am na ay projet yu fa continuer di daw ba léegi, kon coow amu fa.
Loolu leer na. Léegi sa diggante ak coow beneen bi nga xam ne ñu ngi koy dégg, ban leeral nga ci mën a leeral jaami Yàlla yi ñu xam?
Waa, xam nga dafa am loo xam ne Alquran moo ne woon fankihu ma taaba lakum mina nisaay. Bi mu xamee ne jamono ngi dox te nit ñi mën nañoo ëppal, mu réglementé ko, mu ne masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum, takk leen ci jigéen ñi li leen soob. Ba mu yàgg mu réglementé ko ne mas naa ñaar, wa sulaasa ñett, wa rubaa ñeent. Am na ñu ne ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent, waree ba lu mën a am rek mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaay. Ma am benn doomu aadama boo xam ne Yàlla dafa dogal man ak moom ñu nekkoon, mu may wooyee papa, ma koy wooyee doom, ñu séq teraanga bu nekk ci àdduna, ma jaar ak moom fu nekk ci àdduna. Bis bi mu njëkkee taxaw ne ma: man de su fekkoon ne ni sañoon naa, dama lay wax bul ma maye, jël ma ma nekk sa soxna, ndax gis naa ni jamono jii yoruloo soxna. Ma ne ko loolu dafay teel te dafay am mbir yoo xam ne dafay ñaaw. Ma nekk ak moom di ko jàppale ci zaahir, di ko jàppale ci baatin. Am na loo xam ne mënuma ko wax ci internet, waaye ñi ma xam-xam ko, moom xale bu jigéen boobu te dëkk fa nga xam ne mooy Thiès, koñ bu ñuy wax Cité Lamine, ña ma xam-xam ko xam nañ ne jàppale naa ko moom ci zaahir ak ci baatin, taxawu naa ko ci zaahir ak ci baatin, investissement bu nekk ci àdduna bi def naa ko ngir moom. Nii may waxee ak yow, Cheikh Ahmed, am naa suma benn xar boo xam ne surtout Saalum Saalum la, éleveurs yi xam nañ ko. Xar boobu mi ngi tudd Kéemaan, def nañ ci 14 millions tabaski passé, ma bañ, këram lay fanaan ak yeneen xar yoo xam ne suma ay alal mi ngi foofu ci këram. Bi jamono doxee ba Yàlla boole ñu, ma gis ne moom mi ngi ma topp rek te man bugguma njaaloo, ma fas ko soxna. Sama soxna la woon, dama ko fas mu nekk suma soxna. Yaa ngi dégg, bi ma koy fas, suma ay mbokk ñoo ko ñaani, suma rakk ma bokkal ndey ak baay moo jiite délégation bi. Ma fas ko. Bi ma ko fasee comme soxna, Yàlla boole ñu, 2 fan lañ ci teg wala 3 fan, mu commencé di indi ay tànki bukki. Ma woo ko téléphone, waxtaan ak moom, ne ko am na loo xam ne dafa teel te boo ko defee nit ñi danañ la reetaan, te yàgg naa laa wax ne la takk ma takk ma goo gis, fase ma fase ma rek moo ciy topp. Nga ne ma man duma ci bokk. Ma ne la yàgg nga maa topp pour ma takk la, fekk nga ma fu ne, jëflante nañ lu ne, ànd nañ fu ne, seq nañ teraanga bu nekk. Comme takk naa la nag, góorgóorlul nga sëy, toog ci sa sëy bii, wax ak moom lii. Fekk balaa loolu dafa am jaamu Yàlla boo xam ne ku jubadi la, ku nekkoon ci benn koor, nekkee fa ay yëfi jubadeem. Yaa ngi dégg, jaamu Yàlla boobu nekkee fa ay yëfi jubadeem, xamante woon ak moom sama kër, topp ko di ko doxaan suba ngoon, guddeeg bëccëg, mënut a jot ci moom. Message bu mu ko mos a yónnee, mu yónnee ma ko. Bi loolu amee, moom mu dem woo jaam Yàlla boobu ne ko sëriñ bi dañoo am problème parce que daf maa takk, mais gis naa ni muy doxalee ak man, dafa mel ni day defante ak man nangam. Ma ne ko defantewuma ak moom, mais jigéen bu ñu la takkee da nga war a yem ci ay loxo pour boo bëggee ñu téye la. Dégg nga wax bu baax. Ma message ko, message magam, mu jël message bi ma message magam, mu transféré ko ko. Jaam bi Yàlla boobu woo ma téléphone man, ne ma: ah, man de message bii de dañ ko dama koo jot nangam. Ma ne ko sëriñ bi naa, ma ne ko man aw ma lu may wax ak yow, loolu suma vie privée la, bul dugg suma vie privée. Daal di ko couper, tourner page. Xam nga nit ñi dañuy jaawale entre vie privée ak vie professionnelle, nit ñi dañuy jaawale loolu. Bi loolu amee te lendemain ga, ma woo yaayam téléphone di waxtaan ak moom, mu xamal ne ma: ah, soxna si kat Yàlla dafa dogal mu wann lor ci diggante bi. Dafa mel ni moom dafa jugaale yëf yi. Ma ne ko ah, loolu moom doy na waar di. Mi ne ma dañoo am sax ordonnance bu 15 000 francs. Cheikh Ahmed, déglul point bii bu baax a baax a baax a baax. Kum doon yow di yow. Ma yëkkati 15 000 la ma wax, te xam naa ne passe taxi yeeg yooyu yëpp dana ci bokk. Ma arrondir ko muy 30 000 francs CFA. Envoyé naa la capture Wave bi. Man bi ma envoyé xaalis bi ak fi xaalis bi ñëwaatee sama compte, matul une minute. Ma woo ko téléphone, moom ndaw si, ne ko lan moo tax ngeen renvoyé waat xaalis bi? Mu ne ma soxlawuma sa xaalis, bugguma sa xaalis, soxlawuma laa gis àdduna ak alaxira. Ma wax ak yaayam téléphone, yaayam ne ma xëy na li mu nekk en état de grossesse bees moo waral mu ëmbee la, may ko temps, may ko distance. Léeg-léeg bu toogee ba mu yàgg, lekk xar yi jeex, mu message ma ne ma lekk xar yi jeex na, ma envoyé ko ko. Ba benn bis benn xaritam woo ma di ma expliquer ne ma sama copine de nangam ak i nangam. Ma waxtaan ak moom ci waxtaan wu rafet, ne ko sa copine dama koy woo du ma jël, su ma koy envoyé message WhatsApp du ko lire, te yaayam nee na woon naa ko may distance parce que nangam ak i nangam ak i nangam. Ba keroog wax jooju bi mu amee, nit ñëpp di ma woo, site internet yu bari yi nekk Sénégal fii, xam nga bitim réew dafa neex a waxee ay wax yu ñaaw. Site internet yu bari yi nekk fii Sénégal woo ma téléphone ne ma y a un femme bu tudd nangam, message na ma ne ma soxnaam ngoon waaye da nga ko abandonné. Ma leeral ci li ma leen ci leeral na leen loolu suma vie privée la. Croix am benn jaam Yàlla bu ma woo sànq 3 minutes, matu 3 minutes, woo ma bëgg a teg ay programme am, jël ndaw si dugal ko ci appel bi, bàyyi ndaw si mu acharné wu sama kaw lu ko neex. Moom jaam Yàlla boobu mu retourné acharné wu sama kaw lu ko neex, pare dem ci li nga xam ne mooy plateforme am pour defaat nam defoon, pour jotaat lam jotoon. Lii dama waral coow li. Man su ma nangoo woon a nekk xarum yar, xarum sarax tëdd, loolu du am. Mais nag man Jóob laa sant, surtout Lat Joor Ngoone Latiir laa. Alaaji Usmaan Jëbu Jóob mooy sama maam. Kër Sàmbaraxi Njóobeen laa dëkk. Nëbbatuwuma, làqatuwuma. Sëriñ Moodu Gaynde borom téema kéemaan mooy tur bi gën a siiw, waaye Mamadou Diop moo nekk état civil. Yor suma ay entreprise fii ci réew mi Sénégal fii, di fay TVA, di fay taxe, yor ay employé. Man nëbbatuwuma, làqatuwuma. Lii moo waral wax ji.
Loolu yomb na, leer na, gàtt na, méttiwul. Ban message ngay jox Sénégalais yi? Ñu bàyyi la nga dellu ci kurus gi ak jaamu Yàlla yi.
Voilà, ci nga ma fekkoon léegi sax bi nga ma woowee ne ma kii ma moo tax ma ne kii. Maanaam man li may message bi may jox Sénégalais yi mooy adduna bi amul nit ku fi liggéey 10 ans, benn nit ñëw yàq ko ci une minute. Loolu dafa impossible. Amul nit kuy liggéey 10 at, benn jaamu Yàlla wala ñaari jaamu Yàlla taxaw fee yàq ko ci une minute. Boo xoolee bi ma commencé wax ba léegi, utilisé wu ma benn turu jàmbur, te ñoom ñëpp xam naa seen tur. Ku ma neexoon mën naa ko tudd, te su ma ko tuddoon tey téléphone am xar, parce que ay ami en commun danañ ko woone ko yow sëriñ bi, fi nga jaar ak sëriñ bi waroo woon a dugg ci wax ji wala di wax laa. Xale bu jigéen boobu ñu monté ba tax mu génn tey di wax loolu, way juróomu góor yëgu ko, way juróomu góor nekkul sax ci kër ga, dafa tukki. Woote na téléphone ne moom téléphone am mu ngi xar. Xam nga kooku lor na ay waajuram. Moom si jëmmi boppam musul ñëw ci internet, ay photo am ñu ngi ci internet bi fees fa del. Kon ko xam nga kooku lor na boppam ak lu mu ko mën a jaral. Li may wax Sénégalais yi mooy internet réglé wul dara. Fa xam jaami Yàlla yoo xam ne mën nañoo sëgg ñuy jaar seen kaw di leen chantage, mais am na jaami Yàlla yoo xam ne munuñ ko. Am na jaami Yàlla yoo xam ne munuñu loolu. Mën nañ séq ak yow teraanga bu ñuy séq ak yow teraanga, mais munoo def ne laxar njaay boo gàddu rek ñëw ne ko defal nangam, su bañee nga indi ko ci internet bi. Am na loo xam ne su ma ko nangu woon dootuma ñëw ci internet. Kon message boobu laa jox Sénégalais. Doomu aadama nag dinaay faral di wax ne benn làmmiñ bu taxawee wax ne da nga baax, même làmmiñ boobu ñëwaat taxaw ne da nga bon, war nañ la laaj ñaata làmmiñ nga yor. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaani la.
Kontaan naa yaa Seydi.
Jërëjëf Cheikh Ahmed.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf. Li tax ma jël sëñ Modou Kéemaan, Ci suma mën a communication la ak xam fa ma jëm. Mama jigéen la am 19 ans, Massaly biiral ko. Ma toog di xeexal mama, Kaliphone Sall taal lay fam di xas mama. Moom Kaliphone Sall moo wax ne mama su amoon jom du ñëw internet, te mama takkuñ ko, den koo biiral. Tey même Kaliphone jël jigéen ju biir ju am 8 mois teg ko ci internet ci biir néegu sëy. Tey man mi doon xeexal jigéen bu ñu ëmbal sànni ko ak doomam, kale jigéen bu ëmb bu am 8 mois suma fierté la man. Kon baatu jigéen a ngi dem ci kaw, baatu jigéen a ngi dem ci kanam. Man duma musa teg nit ku jotee góor di xas jigéen, duma ko def. Mais Kéemaan góor la, li mu def ndaw si su rafetul, Massaly góor la. Léegi même Kaliphone làq na Massaly xas mama, tey làq na jigéen xas góor. Man duma défendre góor ci kaw jigéen ci àddina, duma ko def. Mais Kéemaan kilifa la, jox naa ko plateforme, wax na, jeex na. Mais message bi ma bëgg a jàllale man li ma bëgg a jàllale man mooy gis nga moom Kaliphone ni mu jàppalee jigéen bii, na ko jàppalee bépp jigéen bu nekk ci jafe-jafe. Mu jotee ak politicien, mu jotee ak njabootu Macky Sall, mu jotee ak Doro Gueye, mu jotee ak kum mën a doon. Séquma Kéemaan joxante xaalis, dugguma ci détail, mais baati jigéen laa bëgg mu dem ci kaw. Kon li Kali di def nii ndamal Cheikh Ahmed Cissé la. Ma di ko ñaan nag en tant que petit frère am, man rakk laa ci Kaliphone, ni mu jàppalee jigéen bi na ko jàppalee mama. Massaly da koo katt biiral ko sànni ko. Massaly dafa biiral mama, kattu ko sànni ko. Nim fatee kii na ko fatee mama. Loolu rekk mooy message bi may jàllale, bugg mu jaar. Nekkuma ci yu ñàkk fayda yii, kii la lëlee la nag nekkuma ci. Kenn du dégg ci suma làmmiñ Kéemaan a nekk ci dëgg wala Kéemaan nekkul ci dëgg, dugguma ci. Man nitu intérêt la, suma intérêt mooy coow li jug na, naa joxe message. Ban message? Ni Kali fatee jigéen bi na ko fatee mama, na ko fatee beneen jigéen. Neen bàyyi bu jigéen nekkee victime ñu faral góor. Awma plateforme bu góor ak jigéen di xeexee ñu indi jigéen di ko xas ci suma plateforme. Man Cheikh Ahmed Cissé awma ko. Awma position wu góor ak jigéen jotee ma faral góor, man awma position boobu. Kon suma position leer na nañ, message bi jàll na. Victime yi dañu bëri Sénégal, jigéen ñi dañu bëri ay victime, neen leen leen jàppale. Mais nag bu kenn def xeex bi, kii neex na ma jotee na ak jigéen moom lay faral parce que suma waay la, kii safuma jotee na ak jigéen moom lay faral, du demee noonu. Da ngay am objectif, mooy saa su nekk nañu faral victime bi. Neen taxawal Fàllu, dañ ko tuumaal. Neen taxawal mama, neen taxawal Ayda Njaay Cees bu laat Mbàkke biiral. Neen taxawu jigéen ñi ak victime yi. Lii mooy suma message. Mais nekk fii yéey yàbbi awma ko. Man personal development lay def, reeloo nit ñi, jàllale suma message, dimbale leen, kafree jaay dem. Kaawuma, dugguma ci vie privée, waxuma. Dama ko daan def. Li ma ci dugal mooy xol bu bon ak feebar rek. Waaye nit ku baax ku nekk bu toogee ci internet war na wax luy jëriñ nit ñi te bañ a dugg ci vie privée nit ñi ak xaste ka nangam. Discriminé tuma kenn, xasuma kenn, bonaluma kenn, su ma yoon nekku ci. Mais ni Kaliphone uufee ndaw sii tey parce que dafa biir, parce que dafa am 8 mois, maa ngi ko doon yaakaar mu uufee ko mama ca Massaly parce que dafa am doom, ñu war koo mu am këyit, ñu war koo taxaw. Loolu la. Défendre ma Kéemaan, waxuma ci Kéemaan, dugguma ci mbirum Kéemaan parce que ba muy ngoro ndaw si ba mu koy takk ba ñuy wax xawma ko, suma yoon nekku ci. Waaw, kon maa ngay anniversaire yi di bàyyee nit ñi ne live kat yi neen di jàppale victime yi, surtout jigéen ñi. Mais tey bu victime mu jigéen amee, góor ga neexul la nga def ko combat. Bu tombee ci Massaly wala sa nit nga défendre kooku, loolu du baax. Donc message bi moo ma ci dugal, man lii rek laa bëgg a jàllale. Nante la.
Am su mbir amee rek, man danaa fexe man nu ma ca jàllale suma message. Donc message bi lii la, mais du défendre Kéemaan wala xas jigéen bi.